Ayca, moo ngi noonu, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation, du nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci li nga xamante ne mooy lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy wër ak wërle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal liberté. Waaye tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye, marché Ndiarème, seet si le grand champion muy Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui nag nekk xale di def ay preuve am ci làmb, ñëw ci yenn combat am ci diggante mi ki nga xamante ne mooy Tek Choc ak ki nga xamante ne mooy Agogo Pokola, daan ko jël bu amul benn werante. Waaye dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee ñëwal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Le grand champion, ñoo ngi lay ziar.
Maa lay ziar, di la delloo ziar bu baax. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ñaan si Yesu Christa pire si Mariam Selami, ñaanal sama waajur ju jigéen, yàlla na fa Yàlla bàyyi ba si kanam. Ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, yàlla na suuf si kawam. Di nuyu monde entier yëpp, bàyyiwuma kenn. Xeetu chrétien yeeg musulman yeeg, su ma limee damay juum. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama waa dëkk, waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Yow bépp supporteru Bébé Gouy Gui, di tàllal loxo ngeen ñaanal ñu dimanche, ngeen Yàlla may ñu ndam ci kaw Tony Junior.
Bébé Gouy Gui, bu ñu bëggoon xam Bébé Gouy Gui, kan mooy Bébé Gouy Gui?
Waaw, Bébé Gouy Gui benn xale la rek bu juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, màggee Géejawaay, sol drapeau Géejawaay, war a présenter Géejawaay fu nekk ak bépp xeetu chrétien. Waaw, kookoy Bébé Gouy Gui, mooy nañ jaafu. Waaw.
Da nga juddu fekk ngemb ci ëtt li wala nu mu demee noonu?
Waaw, mun naa ne dama juddu fekk ngemb si ëtt li, parce que fi ñu toog nii mooy dëkku làmb, dëkku sport, dëkku art. Waaw, ndax suñuy kilifa, suñuy mag ñëpp fii lañ jaar, ay Saaka Joor, ay Guy gi, ñoom ñëpp fii lañ dooree quoi. Di leen di nuyuwaale en passage, ay Pambay ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama papa, suma lépp, suma kilifa Claude Silva, Papa Nandou, Titu Jean Paul, Titu Tinu. Maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp. Neetu na pene, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama papa, suma lépp, Père Alain, waa RTDK, bés bi seen bés la. Maa ngi nuyu ñooñu bu baax, Père Alain. Di nuyu waale Abbas. Waaw, maa ngi nuyu waale Abbas bu baax a baax a baax.
Am na solo, mais tey ñu gis tamit sa combat taxaw sa diggante ki nga xamante ne mooy Tony Junior, coow li bëri lool. Ñu dégg mu ne du combat, yem na la nag de.
Waaw, loolu moom affaire sport la rek. Moom day neexal rek moo tax mu wax loolu.
Tony lu muy wax koo gëm de.
Waaw, bàyyi leen ba dimanche egsi na ba pare. Yéen ci jëm boppam di ngeen xam ni gëm na ko wala gëmu ko bu arbitre sifflé. Parce que man moom, amateur ak promoteur ñëpp xam nañ kan mooy Bébé Gouy Gui bu arbitre sifflé, ba xam day dawal du daw, day arrière wala du arrière. Mais man gëm naa te xam naa li war a am ci jour bi. Bu arbitre sifflé, 2 minutes, lamb ji 2 minutes lay diire. Bu Tony ñëwul ma dal si kaw, bu ñëwee ma daan ko, bu ma ko jëlee daan ko.
Ñu gis mu nekk mbëru mbabat, léeg-léeg muy day ak ay poids lourd, affaire yooyu noonu.
Waaw, mais yow bu ñu la laajoon léegi Tony ban mbër, ban daanaan la daan ci lutte simple buy lëmbee arène bi, kan la? Daa daan Général Malika.
Daanaan la de.
Général Malika moo gën a yomb daan mbër yëpp.
Looy wax ni?
Poids lourd. Poids lourd ñun dañuy mbapat.
Général Malika nga ne moo gën a yomb daan mbër.
Mbapat nañ. Poids lourd moo gën a yomb daan ka léger sa morom. Moo gën a neex a daan. Man li may wax xam na ko. Général Malika xam na ko.
Mais tey ji boo ñëwee mu fatal la xeex bi, nee na tey dañuy bëre, boobaa nu muy demee?
Maa ngi moom ku dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Li nga wax garaaw na de.
Billaahi maa ko dàq bëre.
Maa doo dem vaar.
Déggoo lu ma la wax xanaa. Man maa dàq bëre Tony te lépp.
Tony ndaanaan la, ndaanaan nga, champion nga, mais ki ngay bëreel dafa mën a bëre.
Waaw, Tony Tony drapeau yi mu jël bëre simple bi moo koy jay.
teg teg lay bëre.
Tony àll ba la ko jëlee, ay ngaaxa la jàpp di daan rek. Ñun xam nañ loolu.
Yaa ngi yàq der nag.
Ah, Tony arène nationale ba mu tijjee ba léegi daa final. Wax leen ma ko.
Mais nee na yow tey jii moom bu bindee luur, yow poussé, yow poussé ngay
bindu. Iba Mar. Wax leen ma ko.
Nee na yow tey jii bu bindee luur moom, yow poussin ngay bindu yow.
Yàlla tax may wax, Tony musuma daje ak moom tournal. Ma bëree léger, mu bëree luur. Wala ñu bokk Catégorie bu ñu bëri. Tony jàll sama kaw mu génn premier tour, musul am. Tony musuñoo bëre laa la wax mu dem demi final man ma toog, musul am. Musuma dajeeg moom làmb laa la wax de, Tony jàll sama kaw musul am. Billaahi Yàllaa tax may lamb bi ma bëre yëpp Tony bokk si.
Mais nee na
Premier tour, deuxième tour rek toog, billaahi. Man maay bëre ba ay quart de finale, su ma ñàkkee génn samay nit ne ma yooyu da nga gaaw a doylu, da ngay daan nit mel ni yow yaa ngi final.
Dëgg la.
Te man mbër bu ma daan Iba Mar wala terrain gaal gi lutte simple, doo ma daan ba ay quatre appuis lañ may daan décision arbitre, musul am. Man ñi ma tëgg, ñi ma bëreel seen tournage yëpp xam nañ li may wax bu baax.
Mais nee na bis bu ngeen dajee ne runkum di nga ko regret.
Waaw, loolu moom waxu mbër la rek, waxu mbër la rek.
Moom lu mu wax ko gëm de.
Loolu neexal la rek. Man maa ne dimanche sama bés la. Dimanche damay daan Tony si kàttanu Yàlla suñu borom. Sama combat moom du yomb. Ay bëri yi muy bëri nii ñëw jàpp booy bi, arbitre prime nga song ko, plaqué ko, lamb ji jeex. Ndax xam ni Bébé Gouy Gui lay bëreel de.
Laataa ngeen di bëre di ngeen ñamante.
Na xam man lay bëreel, dina xeex dina bëre si kàttum Yàlla suñu borom. Man sama combat du yomb. Ay prib dip prib dip amu fi de. Du comme moom nee na day cons combat bi, na taxaw ñu cons combat bi bagaar ba pare.
La ilaha illallah.
Ñu doog a bëre.
Loolu dina neex de.
Su ko neexee nag. Comme mbëru mbapat la, jarul sax ñuy bagaar.
Mbapat.
Na ñëw rek ñu roofoo. Lu leer laa la wax, maa ngi ko dàq bëre Yàlla may la.
Bu ngeen roofee aussi du métti ci yow.
Da ngeen foog ni daal famille chrétien yi daal koñu Tony la ñuy yeewoo, wala waa ñoom koñu Tony dañ leen saxal lem. Chrétien dañoo xam lu ñu yor, waa Guédiawaye dañoo xam lu ñu yor, xam nañ lan lañ yor ñoom.
Dëgg la.
Billaahi.
Ay waa Guédiawaye dañoo soxla ndam de.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla te gëm naa ne naam Yàlla nañ suñu borom mottali lépp may ñun ndam dimanche. Waaw.
Mais looy wax
bépp doomu Guédiawaye bu si bëre rek Yàlla na la Yàlla may ndam.
Mais looy wax yenn supporters yi ak yenn amateurs yi wax Balla dafa war a mën a arrêté li nga xamante ne mooy làmb?
Non, yow lay wax nii.
Yenn supporters da ko wax de.
Waaw, yenn supporters yi ñoom dañoo gëmul Yàlla rek. Yow Balla Gaye li mu def ci làmb am na ku ko def. Balla Gaye mooy làmb.
Balla ban erreur la def ci combat bi?
Waaw, erreur bi moom mooy li nga xamante ne Balla Gaye tollootul si diggante wala taxaw ak mbër di dal sa kaw.
Dafa waroon xaar.
Balla Gaye jamono ñu toll kuy bëree ak moom dafa war a xaar, mais jom fulla fayda bi mu am, amul patience moo tax mu dox ci kaw mbër. Mais Balla Gaye moo nekk koo xamante dafa war a taxaw léegi bàyyi dox ci kaw mbër. Parce que def na ko defati ko ba ñëpp xam ni moom saa bu ko defee mooy làmb. Léegi moom booy yi ñoo soxla. Dañ koy jël, nañuy jël si liñ soxla kese.
Mais ni mu jëlee tànk Boy Niang bi?
Waaw, foofu moom li mu jëlee tànk Boy Niang, jël na tànk Boy Niang, bëree nañ mooy loolu. Foo am na loo xamante ne daal nit day am fooram.
Dëgg la.
Waaw, mais Yàlla suñu borom dafa ne foofu noonu doo ko fa daan, doo ko fa daan, mënoo ko fa daan, billaahi.
Dëgg la.
Loolu la rek.
Kon le 15 janvier lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation?
Non, tàggatoo bi kay moom dinaa tàggatoo, mais dama bëgg a woo si ñi may jàppale si làmb ji ba pare.
Waaw.
Doog a nuyu sumay mbokk si sama làkk.
Ayca.
Waaw, maa ngi woo Pape Gallo, ah Pape Gallo, Pape Gallo Ndiaye, Pape Gallo Ndiaye, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Lak Diop, président Lak Diop, maa ngi lay woo si bés bi nag ñu wusi si combat bi ndax dimanche egsi na ba pare. Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Racine Talla, Racine Talla, ñu ngi lay woo ci bés bi, yaa Malal, ñu ngi leen woo si combat bi. Sama doomu ndey Daaf, Daaf Cheikh ya, maa ngi lay woo si combat bu baax. Léopold bu listana, sama doomu ndey, di la nuyu di la ñaanal jàmm yaag madame, maa leen di woo si bés bi bu baax a baax a baax. Di woo Papis, Papis borom dépôt, ah Papis Dabala, maa lay woo bu baax si combat bi. Di woo Bouda, doomu ndey Nathan, yéen ñaar ak seen soxna, maa leen di nuyu di leen di woo si bés bi. Walter Silva, Walter Silva, maa ngi koy woo si combat bi. Cheikh Alxamar, borom Cheikh Alxamar Zeyzen, maa ngi lay woo ci bés bi bu baax a baax a baax a baax. Cheikh, di la wax combat bi sa combat la. Modou Kanté, ah Modou Kanté, comme David, maa lay woo ci bés bi bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn. Di ñaan di taalal sama loxo sama yaay mama Marie mu ñaanal ma Yàlla may ma ndam.
Mama Mari bu Alain, maa lay woo si bés bi bu baax. Di nuyu sama parrain ci combat bi, tonton Auguste, maa lay woo di la nuyu si combat bi. Waa Jaxaay bi, Géejawaay bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa marché Ndiarème, matt ba dawa ko saret yi, ah, cité comico, maa ngi woo ñëpp si combat bi. Di woo waa marché Xelkom, mafia bi, dof Bébé Gouy Gui, ah, ñun dof yi duñu mus a wér. Di woo ñëpp. Force Kayuteer, Force Kayuteer, maa ngi di woo si combat bi. Waa Guinée Bissau bi, ah, su ma limee damay juum, mais du ko jëlee waa Kancungu Bissau ak waa Kayu, bépp doomu Kayu rek maa leen di woo si combat bi. Di nuyu famille Silva bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama yaay Mama Rose, ah, di woo, di nuyu ta mi sama yaay ji, ñoom ñëpp amul ku ma si bàyyi daal. Di nuyu samay rak ay ñoom Malick, di woo, di nuyu Malick, di leen di woo si combat bi comme gars yi ni ñu def, waa C9 ni ñu daan def rek, waa Jaxaay Suuf, ñoom Boobe, Caro, André, Philippe, Théo, ministre Khadim Yaas, ah, Père. Su ma limee daal damay juum, maa ngi woo ñooñu ñëpp ñëpp ñëpp. Waa boutique ba, waa boutique ba, sama mafia, waa boutique ba, maa leen di woo si combat bi. Di ne Càndum, Càndum, maa ngi koy encouragé, di ko ne lii làmb la, na nga ñëwaat àndaat ak say rak, say mag, entraîné. Eumeu Sène, maa ngi koy ñaanal Yàlla combat am, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Cheikh Super Jamono, maa lay ñaanal Yàlla na Yàlla combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Cheikh Kayma, Yàlla na la Yàlla may ndam. Écurie Mor Fadam, bépp mbër bu amul combat, maa lay ñaanal nga am combat te Yàlla may la ndam. May nuyu samay mbokk njaago bu fa ma leen di wey ci nji tuur u kami ew kam ew kam ew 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 kam mankani mankani mendu tiwinji anji ko reti ñen pendi juraren do kami, parce que ew kami me ko mo rich te cu kamu tink tuwa bu kayo tuwa bu kuna njaku abu Kristo ma ñaanu pa ñaaniri na simba ci gayaw kama si ñaani me ko ma si ci maginji si tiwinji onu jo si corona nar nu suñu cepani cukko kar kabo kam ka malandinu ana simba ci jurar ana simba ci ro force na jëkkuli ka ñeninji awi siw kamu sakki me ko ma man kamanol anji ku ñaan tuwa bu kay pa indi jurane ka gañaru kami, parce que yow kam famille mende yow kam mendi ko leen ba bokul tout diarul jou ka ci ñaani nji finari ñi nji finari bari ngu man si ñaan ngu weje ci reng inga puraren amul kenn ku ma bàyyi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu guy gi Sakho Dior, écurie Mor Fadam, coach yi ñoom Amady daal, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp
ay forcé xanaa bu ñu takk waa ji.
Non, ay takk, man ay waxu takk waxuma ko fa sax. Billaahi, man samay mbokk laa wax ñu jàpp si combat bi kese, ay waxu takk man ak moom sans bu sans mystique. Maa ko mun.
Sept combats.
Bu
nga def sept combats, sept victoire, moom mu def huit combats, huit victoire. Kan mooy arrêté morom?
C'est Bébé Gouy Gui arrête Tony Junior.
C'est Bébé Gouy Gui arrête Aja, am na solo.
Tony Junior.
Nee naa leen tey la grand champion lañ seet si woon, muy ki nga xamante ne mooy Bébé Gouy Gui. Ndaanaan la, champion la, waaye mu ngi day xale bu garaaw.
Waaw, bëgg sa jëkkër, waaw, bëgg sa jëkkër.
Waaw.
Mooy sama yaay boo yi may toggal si koñ bi. Su ma amee combat. Waaw, bëgg sa jëkkër. Di jël nuyoo bi di ko teg si aram. Na ma nuyul ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw.
Am na solo. Nee naa leen boobu combat Fallou Ndiaye moo fa jaar ak ki nga xamante ne mooy Pape Abdou Fall. Waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy Ndey Kumba Seydi Pape Thiaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jibi Bamba, maa lay ziar. Waaw, waxal ma loolu Ndey Kumba borom ceeb yu neex yi, Seydi Pape Thiaw, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.